Balaa ñuy tàmbali rek, ñu jaale suñu yaay Ajaratu Ndeye Fatou Kiné Diouf Diaga.
Waaw, tey dem naa fa.
Waaw, di ko ñaanal.
Jaale ji Waly quoi.
Yàlla na ko Yàlla xaral jana.
Amiin, amiin.
Di ñaanal njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla na Yàlla óolu ci seen bopp.
Amiin.
Xanaa rek di nuyu le grand champion Balla Gaye de alias Cukkuli. Ne nga ma ne nga ma ok, ma bàyyi Fawzeyni.
Fawzeyni, Fawzeyni bu Déedéet, bul wax Cukkuli, Fawzeyni ngay.
Léegi Fawzeyni amul problème, ndax supporter Modou Lo ñu ngi naan Fawzeyni, Fawzeyni ci commentaire yi. Mais Balla Gaye de, dama ñëw ci ñaari question. Benn bi gaañee ko wax, te loolu bi ñu koy wax yàgg na, mooy Balla Gaye 2 bi mu jógee ci digganteem ak Yaxya Diop Yékini ba tey normal. Ñenn ñi boo leen laajee lu tax, dañ naan est-ce que Balla daawul utiliser lu mel ni ay protéines wala yenn xeetu médicaments yi pour toll ni mu waroon toll, maanaam pour toll ni mu tolloon digganteem ak Yaxya Diop Yékini. Est-ce que du effet yooyu mooy feeñ ci moom ci li des ci carrière am? Beneen bi ci des mooy dañu gis ni bi Balla bi suñu papa Double Less génn àdduna ba tey, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana, Balla Gaye 2 dafa perte lu bëri ci ay jege ñaaleem, lu ci mel ni Thierno Gueye. Quel est le problème? Lu ci mel ni ay Sidia Bodian, ay commissaire, quel est le problème?
Jërëjëf Bour, sa question yi naa ci sawar a tontu bu baax a baax. Mooy comme maa ngi nuyu Yaxya Diop Yékini en passage, le grand champion. Mais combat, xam nga combat protéine amul ku ko dul utiliser. Fépp sportif kuy sport da nga utiliser protéine, mais am na noo ko utiliser, am na ko war a utiliser, dafa am yoon.
Na nga tolloon ci làmb jooju, est-ce que jaar na poids boobu nga yoroon?
Mais jaadu na. Jaadu moo tax tey ma daan Yaxya. Ndax bu fekkoon ne tey Yàlla dafa dogoon ne tey ma am benn 110 kilos wala 115 kilos, dañ may takk sànni ma yóbbu ma fële. Parce que boo xoolee Yékini, macha Allah, ak doye bu moom ak par rapport ak moom, Yékini da ngay am doole, dëgër, contact, mën a bëri, ñeme li ngay def. Maanaam li ngay boole pour bëri Yékini nekkul lu yomb, nekkul lu ndaw.
Mais est-ce que yi nga daan jël amul benn effet ci sa carrière?
Non, man Musuma jël dara lu dul protéine, te protéine ñëpp koy utiliser.
Deful ci yow benn effet après?
Non, deful ci man benn effet secondaire. Waaw, mais bu defoon ci effet secondaire, li ma bëgg ci suma yaram mënu ma ko amaat. Te bu ma bëggee am 100 kilos dama koy am.
Est-ce que amul ay combat yoo xamante ni gisuñu Balla Gaye ba nga xamante ne nii tamit moom la ñu soxla woon après sa combat ak Yékini?
Waaw, mënut a ñàkk, xam nga tey man mooy li ma wax.
ci Déplacement yi, souplesse yi. Xam nga yow da nga doon enchaîner say bëre. Yow boo xasee ba jàpp pare nga. Ka ngay bëreel am na problème.
Waaw, xam nga tey boo seetaanee tey sama carrière, mooy li ma la wax rek, dama ko enchaîner, teg teggi, teg teggi, combat yi di tegale. Combat yi di tegale, noppalu ma benn yoon. Man daal sentir naa ne benn instant boo xamante ne wax dëgg Yàlla, mos naa yëkkati poids bu diis boo xamante ne maanaam li ma doon yëkkati moo diis. Li ma doon def sama yaram aussi tamit di ko teg ay coono yu metti, man xam naa ne moo ma jàpp, mais du question yoo xamante ne ay protéine la wala nangam ak nangam, parce que protéine moom ak sport ñoo ànd.
Sa veille combat ak Bombardier, dama la fekk Olympique Club, war la jël benn entretien.
Bu njëkk ba.
Waaw, bi ma la gisee ngay poli, je savais que ça ne va pas. Balla am na lu koy metti. Te le lendemain combat, effectivement, tu as avoué ni que am na lu la doon metti. Est-ce que loolu wér na wala wérul? Ñeneen ñu ngi naan hernie discale la, ñu naan problème mu ndigg la, ñu naan problème mu nerf la, parce que Balla Gaye dafay bëri ci action ak rapidité ak efficacité. Depuis un certain temps, fu Balla Gaye demee bay bëri ak Bombardier, ñu taxaw ñoom ñaar nii, xam nga mel na ay romain, léeg-léeg ñu taxaw def nii bëri tout, maanaam personne ne reconnaît plus le grand lion de Guédiawaye.
Li ma gën a rëcc sama àdduna mooy combat boobu nga wax. Bëri ba pare taxaw def nii wala nangam, moom mooy doog a métti suma life.
Ndax la?
Sama kenn xamuma loolu. Ñëpp dañoo xamee ñëw neexal amateurs yi, bëggal amateurs yi, seen xol sedd, nga seetaan combat bu neex. Mais combat bu mel noonu neexuma quoi en fait.
Neexul.
Waaw, te am naa, maa ngi ciy doog am regret bu ma metti.
Yaa sa digg mooy sa ton dernier combat bu mujj bi.
Maag moom quoi, maag moom.
Yaag Bombardier.
Deuxième bi quoi. Mais nag làmb su boobu ñaar moo koy def. Xam nga ñoom bu ñuy bëreeg Balla Gaye ak bu ñuy bëreeg ñenn ñi du benn. Bu ñuy bëreeg Balla Gaye jaral na leen lu ne si àdduna, mais bu ñuy bëreeg ñeneen du par rapport ak lu mel noonu. Mais xëy na Sama doyo moo toll foofu ci làmb.
Mais loolu c'est normal. Waaw Kay.
Dama koy nangu.
Waaye.
Mais làmb aussi tamit ñaar nit moo koy def. Beneen bi.
Yow ak sa jege ñaale, quel est le problème? Ndax rumeur yi bari na trop trop trop.
Beneen bi Beneen bi.
Jegewaalem ba.
Mook Thierno Gueye, Sidia Bodian, commissaire.
Beneen Beneen bi mooy li ngay wax.
Lan la quoi, lan la?
Buur, man suma papa moo yoroon suma lépp. Tey dëgg la, ñooñu sumay xarit lañu.
Sidia sama apprenti papa la woon. Sama papa la woon liggéey. Yàlla mi dara teewul nag ñu xamante ba léegi, tey laa ko gën a jàpp, tey laa ko gën a respecté.
Mais ñëwatul sa bés, woowatoo ko.
Waaw, même non, attends, même ma terminer.
Waaw, xaaral mu pare.
Waxuma la ñëwatul sama bis parce que da am na ñu ko gis, am na ñu ko gisul. Du yëpp la ñëw. Sama début carrière, est-ce que da nga ko daan gis?
Déedéet.
C'est ça. Mais sport moo mel noonu. Ay nit bu ñuy ànd aussi tamit, léeg-léeg mu nekk ci kaw. Sidia dafa nekk Casamance, yor ay toolam di bay, nekk ci ay yitte. Aussi xar day weesu mbote aussi.
C'est-à-dire?
C'est-à-dire que moom kilifa la. Làmb léegi dafa am lu muy laaj, mooy maanaam da ngay jël ñoo xamante ne yéen a tolloo même génération.
Yow Thierno, quel est le problème?
Kenn amuñu benn Thierno.
Amu leen problème mu terrain?
Amuñu benn problème.
Du ay terrain?
Amuñu benn problème.
Kon lu tax ñëwatul ci yow? Da ngeen xëy rek
Tey
Et buur dafa am information boo nu bëgg a wax wala la?
tafante. Non, damay laaj rek parce que da ngeen xëy rek ku nekk toog, ku nekk taxaw, parce que ak ni ngeen meloon, Thierno Gueye ku ko xam-xam Balla Gaye 2
yaakaar naa ki ay information yi.
Foo gis Balla Gaye gis Thierno Gueye.
mënul jékki-jékki rek toog nga ni dara amul, dara xewul, jotewuñ dara. Y a quelque chose.
Waaw, mais dama lay expliquer.
Waaw, lan moo xew?
Ne la,
Waaw.
Waaw.
est-ce que sama début carrière, sama premier combat, boo seetaan sama combat yi tey, ma jox la benn exemple.
Et Fadam, ne quitte pas.
Waaw.
Sama combat Ousmane Diop, ak may dégg sama combat ak Mbaye Diouf, sama kalaaf beeg yooyu, da nga ci gisoon Thierno Gueye?
Lan moo tax Thierno Gueye xëy toog?
Waaw, non, dama lay waxtaan, dañuy waxtaan, mais ma tuuti rek, bàyyi ma terminer. Da nga ci gisoon Thierno Gueye?
Waaw, déedéet.
Ana ñi nga daan gis?
Léegi kii lan moo tax?
Waaw, léegi damay laaj, ana ñi nga daan gis? Ana Aline Fall?
Non, mais man kaaw Thierno Gueye man laa bëgg aborder.
Laisse-moi, non, bul dama lay.
Bu fekkee y a rien nga ne ma y a rien, bu fekkee da ngeen jote nga ne dañ jote. Foofu sëñ bi man day gaaw rek, man day leer.
Waaw, parce que dooma, il faut nga déglu ma man.
Waaw, maa ngi lay déglu.
Dooma, c'est-à-dire que li ngay def nii, man dooma sarxo sorxo.
Doomu sorxo sorxo.
Non, non, c'est couloir, maanaam couloir yi ngay emprunter pour wiiri, couloir yooyu laa d'accord. Une réponse, une question se répond par un oui ou bien un non.
Non. Buur,
Mais bàyyi ko, bàyyi
Question fermée
laisse-moi terminer.
ko, bàyyi ko mu
Question
C'est une question fermée
développé.
réponse nga bëgg.
quoi.
Waaw.
Question réponse.
Et Fadam, wax naa la ne quitte pas.
Dama lay laaj, ana Aline Fall?
Waaw.
Nga xam ne moom waajuram muy Daouda Fall ak sama papa ñoo doon ànd.
Ci sama téléphone moo gën.
Anamu? Il était occupé, dafa nekkaat ci leneen. Jotuma kenn dara.
Ñoom dañu xëy rek toog.
Non, la mooy waaye buur, li ngay may laaj sax déjà sama vie la, waroo ma ko sax laaj. N'est pas droit nga may laaj.
Waaw, mais d'accord, mais quand même xam nga sénégalais yi bu ñu lay gis ak nit di la gis ak nit pendant des années, des années, xëy gisatuñ la ak moom, il doit se poser des questions.
Non, non, du sénégalais, parce que da nga dugg sama vie di ma laaj.
Te man question yi may jëlee ci mbedd mi moom lay laaj pour nga dindi lenteur boobu ci waa Guédiawaye ak ses supporters, ñu ne ah alhamdulilah, kon ñoom ñaar y a rien, wala s'il y a quelque chose mais wax ko.
Jotewuñ dara.
Dara xewul.
Y a rien.
Dara xew.
Ah, kon baax na boog fa sadaqallaahu azim.
Voilà. Abu
Mais y a rien, mais souvent après tes derniers combats, nit ñi souvent dañuy apprécier que ni sa cumikaay dafay jaxasoo trop.
Waaw, man d'accord ma ci loolu man. Ah.
Waaw, loolu ko jaxasoo woon na ci combat bu njëkk ba mooy Bombardier.
Combat am Bombardier, moom ak Bombardier.
À part loolu ba léegi changé na quand même. Yooyu amatul.
Est-ce que du pilier yooyu fa nekkoon buñ fa jógee moo tax mu jaxasoo?
Manquement am.
Non, non, pourtant du question loolu.
Waaw, bari woon ambiance.
C'est-à-dire que xam nga
N'importe qui sotti gàllaaj, n'importe qui taxaw.
mooy li ma la wax, li ma kii wax naa ko, mais dafa ma déggul.
Sadab bi fii.
Nee naa ko sama papa moo yoroon suma lépp.
Ok.
Ba mu fa daan nekk doo gis ay yeneen ak yeneen détails ak détails. Xaayaan ko dégg séeréer wax dégg-dégg la laaj. Suma papa moo yoroon suma lépp. Mu doon tëj këram dem ci àll ba. Pendant 6 mois wala 7 mois du ma ko teg bët ngir ndamu doomam. Bu ñëwee ñetti biteel la may indil. Déggoo ma de.
Ñett.
Ñetti biteel.
Ak lim fay yàgg yàgg yàgg.
Ak lu mu fay yàgg-yàgg.
Te ñetti biteel yu am njariñ.
Te ñetti biteel yi am na ñoo xam ne sax ñuy ànd ak man dañ ko doon xeeb, est-ce que paa bi def na dara wala paa bi ca fay na xaalis wala paa bi nangam ak nangam.
Waaw waaw, boo demee lekk na xaalis bi nangam.
Dèjà bàyyi rek bu jëlee dooleem kàttanam rek barke mënut a weesu loolu. Rawatina mu dugg ci àll bi di ñaan. Man jooyu ma ay xarit. Sama baay laay jooy, man jooyu ma ay xarit. Jamais de la vie.
Ni nga ko doon sentir ci sa wet.
Waaw, man sama papa moo ko daan gis ak ay bagaay, man damay kontaan. Maanaam moo demee ñëw dem tukki, woo ko ne ko maa ngi dem entraînement, maa ngi dem France wala maa ngi dem Amérique. Bu ma gisee rek sama xol day sedd. Waaw, parce que man la may sant ci moom, man rek maa xam ak Yàlla.
Da ngay xam ne tu es protégé. Protégé nan la.
Waaw,
Am na benn moment mu xëy.
daf ma protéger ba génn àdduna.
Bëggee naa àdduna.
Waaw, te ba léegi bàyyi.
Par am na benn moment Double Less xëy ne kër gi lépp lay raxas.
Kenn du fa dugg.
Waaw, kenn dootu fi dugg, ne ku nekk dellu sa kër baay te bàyyi Omar mu liggéey. Loolu ñu ngi koy rappelé wu.
La moo tax ma war a rappelé wu tey moo ngi nii, tey ñëw na.
Waaw, parce que li Ñaan mag mag dana toog di seen xale taxaw du gis.
Moo ngi nii, conséquence baa ngi nii da kay. Mais nag sant naa ci Yàlla. Ñàkk mu ko bañ a déggal, waaye maslaa naa.
Mais kon lu Fadam doon wax naan yenn saa ñu infiltré ay mbër dafa am.
Infiltration.
Waaw, mais xam nga làmb nag daa bëri ay.
Non, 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 répond nag.
Balla.
Waaw, moom
Balla nag, attention, parce que nga wax boobu.
Non, parce que
mbër yëpp ko accepté que dañuy infiltré. Xam naa yow sax daa nga infiltré ay cumikaay yi jàmbur. Mais contre Boy Niang da leen wax dëgg la, daf la infiltré.
Non, xam nga làmb moom, père, xam nga lu passé, c'est-à-dire que doo ci mën a focus di wax yenn yi, parce que tamit aussi tamit lu passé passé.
Mais Baye Ndiaye, xaw ma ban dëkk nga ne, bu dee réew nga ne.
loo ci wax da nga koy saltel. Loo ci
boo nu mënee woo rek jàpp ci nga woon.
Làmb dafa doy waar. Loolu mën na bañ a am sax, boole la ak sa yow sa xarit bi nga gën a bëgg wala sa xarit bi nga àndal. Ñu dem yàq dërëm diw, gis naa ko fi nanga fe or que yëpp amul, ñu ngi yàq sa mémoire wala yàq sa xel. Bëgg la jaxase quoi. Mais tey kenn ku nekk tey sa adversaire da ngay xool lu ko mën a déconcentré voilà, loolu la, mais du dara.
Balla, dañu
Et Fadam mi ngi ci ligne bi, doo ko may rek mu poser question.
Waaw.
Comme que moom mi ngi extérieur, mais Fadam, man waroo ma woon a woo parce que man sama batterie dafa déchargé wu, mais nan ci ñafe rek. Fadam, ñu ngi lay nuyu bu baax. Waaw.
Di nuyu ñi nekk ci plateau bi yëpp, di ko njëkkee ci Modou Mbaye, Babacar, Abou Ndour, ndaanaan yëpp. Maa ngi nuyu Baye Balla Mbuub ak ki nga xam.